Ñu amati mbégte, kontaan bu baax a baax.
Daa am benn mélodie ah.
C'est ñu amati mbégte bu baax ñëwaat fii ci li nga xamante ne mooy daral bi, ñu gis li nga xamante ne mooy sëñ Cissé mu yëkkati ab gàtt jox la ci li nga xamante ne mooy ci tabaski bi. Ba dem mu def ko nag, mu nekk image bu ma touché ci ki nga xamante ne mooy Lac de Guiers. Sànq maa la koy wax, man la gis naa benn image bi moom sëñ Cissé def na ko, mais image bu ma marqué la, parce que nag Lac de Guiers, man sama Lac de Guiers la, képp ku koy jàppale mais man nga jàppale. Maa ngi lay nuyu 5 tonnes.
Waaw, maa lay fay di wax ginnaaw bi sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur, di sant àdduna, di sant Géejawaay, di sant képp kuy bëggee 5 tonnes quoi. Xam nga Serigne Cissé lii sax moom bu ko neexoon mun na ko bañ a def quoi, ndax li mu defar rek defal na ko, mooy li ma la wax te sànq bi ni ñëw defal na ko Géejawaay, mooy ku ci mel ni Lac de Guiers 2, xam nga nekk si natu, xam nga ñëpp tey ñu xamoon kook ñu bari ñoo xam ne da doon jëflante ak ñoom.
Dëgg la,
Tey ñëpp kenn xelam dajul mu ne naa may Lac de Guiers 2 xar quoi. Te Lac de Guiers 2 xam nga nekkoon na citoyen de famille, nekk Géejawaay, ay famille xam ne ay jarbaat yu bari ci kër gi lañ nekk, te xam nañ ne jamono jàpp na ko.
dëgg la, dëgg la,
Man samedi rek barke alxuraan am na ko ma woo si ñoom expliqué ma yu bari daal. Moo tax Serigne Cissé bi ma yëgee loolu sama xol dafa tooy, ma jooy, ndax xam ne loolu am na ku ko doon jooytu matul si ma xam ne kon Serigne Cissé nitu baatin dëgg la quoi.
dëgg la,
Tey li ma xamee nitu baatin la mooy dama biñ ko drapeau Lirou Diane dafa ñëw yóbbu ma Géejawaay, ànd ak man dem stade, barke alxuraan li may wax ni yankaaw mun na seede loolu.
waaw,
Dañoo dugg si mu yëkkati kaamil jox yankaaw, barke alxuraan mu ne ma kii day daan.
waaw, waaw,
Yankaaw daan jël bu rëy. Après bi ñu ñibbi si laa ne ko sëñ bi maa xam ne sa mbër moom moo daan, mu ne ma loolu sikkuwul, xamoon naa day daan. Nga xam ne baatin dëgg day def loolu quoi, comprendre.
dëgg la,
Mais li mu defal nii defal na ko àdduna, defal na ko Géejawaay. Dëgg la, lii dañ koy jaajëfal di ko gàcc na, mais li mu njëkk a def moo gën a rëy, te du question defal na ko Lac de Guiers kese de, defal na ko ñu bari, ñu baree baree bari. Mais li mu defal Lac de Guiers, barke alxuraanu karim, loolu noonu Lac de Guiers yëg na ko fa mu nekk, billaahi wallaahi. Te man xam naa ne Lac de Guiers gor la quoi, gaynde la. Mais moom li mu def nii loolu c'est noble la, esprit de grandeur la.
dëgg la, dëgg la,
Ne liiru sama grand la, liiru sama waay la, liiru sama man ak moom kenn lañ. Waaye liiru nekk na ci problème. Mais tey am na ñu dëkk Géejawaay quoi, ak ñeneen ñu am ay xaalis, ak ñeneen ñoo xam ne bu dul dara ñoo Lac de Guiers seqoon nañ jàmm quoi. Xam nga ñoo ko waroon njëkk a idée bi mu def nii, ñoom ñoo ko waroon njëkk a def, mais moom li mu def dafa nekk c'est noble.
dëgg la.
Moom tey Modou Lo lay àndal.
Taal bi sëñ Babacar Sy la de.
Lac de Guiers bi mu bëree, mu bëri na fekk Modou Lo seen tàkkusaan fa la ñu fekk ñaar yoon.
Dëgg la,
Te moom bu ko neexoon ne tey man ku dëkk Géejawaay ça n'intéresse pas, mais Lac de Guiers Géejawaay la dëkk, te moom drapeau Parcelles lay porte, ndax ku ne sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy ne xaritu Modou Lo.
dëgg la,
Moo tax dama koy ñaanal di ko jaajëfal. Keroog Modou Lo wax na ci moom wax yu rafet.
dëgg la.
Dañoo tasee Cambérène fee Wakaam, non du Wakaam de, mooy sëñ Cissé dëkk fee Malika, mu waxaat ci loolu ci wax ju rafet ci moom.
Malika. Dëgg la, ndeysaan,
Nga xam ne tey lépp solo mooy booy ànd ak nit, àndal ak moom ci digne ak personnalité. Nga xam ne même boo amee si digne ak personnalité ngay amee.
dëgg la,
Moo tax man dama kontaan bu baax a baax di ko jaajëfal, di ko wax ne ko Mara jantal men la quoi, vraiment.
ndeysaan, ndeysaan, dëgg la.
Barke Seydina Mohamed, dama kontaan bu baax a baax li mu def nii moom.
Nit ku baax la, wax dëgg Yàlla. Dëgg la,
Non vraiment sama xol sedd na.
dëgg la.
Te abu mbaa xam ne sama àdduna ñu ngi soog a yëkkati xar jox ma ko, barke alxuraanu karim, barke Seydina Mohamed.
Ah, te moom moo la ko defal. Ah,
Nga xam ne xoolal daaw bi may am xar, billaahi wala el moom mun na ma seede, dafa am benn pa sëriñu daara ma def ay 5000 10 000 di ko ko jox ba mu doog a mat. Ren mu ne ma sëriñ bi xoola ba dama ko doon sonna sax di ko bëgg a karre karre, mais dana ma 5 tonnes, man lu ma la wax rek si kuul bul insisté. Nga xam ne defal na ma loo xamante ni daal sedd na sama xol ba nga xam ne Yàlla maa ngi koy ñaanal ci barke Seydina Mohamed, Yàlla fay ko, Yàlla yokk ko.
dëgg la,
Di wax sëriñu fonkale yëpp dañoo war a jël ci moom exemple. Exemple laa la wax, dañoo war a jël ci moom exemple.
dëgg la,
Bërigo bu feesee dell non du yëngatu ko waa comprendre, mais xamoo dara pare topp dëkk bi di sonal nit ñi weej weej guddi, xam nga ñëw isaat ñu daan xoola nga tegle ña ngay non du question wax ah nga indi mbër isaat ñu daan ko, nga ñëwaat beneen dimanche ñu daan ko, nga génn di wax bul wax.
dëgg la. Ci commencé dina abo koy wax may wax
Ku man xoolal da ngay def ay résultats ñu gis, indi nga sa mbër ñu daan ko beneen dimanche, waneel confirmation beneen dimanche nga wane waat, loolu ëpp solo.
kan la.
Bari na si sëriñu fonkale di ñëw isaat barke alxuraan, te ku ci indi Balla Gaye 2 du daan barke alxuraanu karim.
Medine, yaa ngi dégg
Non du li may wax, waxuloowu ma, man maay wax, wuy ma, man ba may wax lii avant ma koy wax taxaw ma ci sëñ Cissé, dama ne la sëriñu fonkale barke alxuraan Balla Gaye wax naa ko ak Assis Ndiaye, billaahi ku si ñëw si cimikaal Balla Gaye 2 barke alxuraan Balla Gaye du daan, billaahi.
ku ci numéro. Waaw, ah,
Non ay sëriñu fonkale ñoo indi saakees ñu daan saakees si, yow yaa ngi indi saakees ñu daan ko, nga xëy di wax loolu bu waxul. Mais dama ne sëriñ Cissé daal yàlla na ko Yàlla defal jàmm bu baax a baax, di wax sëriñ nañ jël ci moom exemple.
amin amin waay.
Gis na Mara ni moom lay mel, day man li muy def, xam nga fees del waaw.
Dëgg la, bari mën a dox tànk jàmm nag. Dëgg billaahi wallaahi, bari na ay diggante bari na ci dox si jàmm, tànk jàmm bu baax a baax.
Barke sëriñ Saliou am na yu bari ay man ak Alioune Seye 2 sa kanam, Alioune Seye 2 ñaata yoon la moo di ma kii sa kanam lu mun ko ko seede, mais moo jàpp sama loxo lu musul am.
Dëgg la de,
Man géej maa xam ndaje musul am ba ma fekkee ko benn yoon la am te ci moom la jaar moom ma ñu non xatuma woon, non man moom musul, non man sama àdduna dama am indépendant, mais li mu def dafa nekk esprit grandeur.
waaw, da ngaa xatoon.
Ñëw ne Alioune Seye 2 kii sa rakk la, ma ne ko sëñ si Alioune Seye dafa dof rek, mais waruma topp man dof laa, man dof laa waaw.
Dëgg la, dafa nga dof de kenn du ko topp,
Xam nga mu def si sa noble ba bari yëkkati xaalis bari jox ma.
dof de kenn du ko topp moom.
Xam nga Alioune Seye 2 xam nga xam ne ci li mu jox sëñ si te man xamoon naa ne jàppal na ma en, mais après c'est sens dafa reetaan, comprendre nga.
Dëgg la,
Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne moom dox na ko, yoo xam ne gis naa ko. Moo tax daal dañ koy wax fi mu nekk teg tànk foofu la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Dëgg la.
Xar mi xam nga sànq yéeg naa ci kawam, xam nga xar mi moom koo xool xam ne du man moom.
May ñu la bote de.
Non, lii du mbote, lii dama ko mën a yëkkati lii ma mais àdduna Yàllaa ko moom.
Xar la ñu jox. Dëgg la.
Mais Serigne Cissé daal kontaan naa ci moom baax. Yow daal xam naa ne yaa ma gën a xam li may wax nii quoi.
Dëgg la.
Tey li ma defal defal na ko ñeneen, am na ñu bari ñu nekk si làmb ñu bari. Man nag maa ko proposé, ma ne ko comme que teraanga nga ma defal te ci làmb lañ nekk, faaw mu indi média bi.
Dëgg la.
Xam nga tax ma def loolu? Du question moom dane moom bul indi média, man maa ne ko damay indi média. Xam nga tax ma def loolu noonu?
Dëgg la.
Tey gis nga nit bu defee lu baax da nga kaa war a wane pour ba ñeneen ñi gis ko, pour man cee wane ne xam nga tey man ñaata nit ñoo ma xam ñu am daraja dama rey ki appel te defaluñ ma lu mel ni, kon bu ma ko defee dama koy wax.
Waaw. Dëgg la. Mun cee wone. Dëgg la.
Ah, dama koy santaat daal, di ko santaat bu baax a baax a baax.
Dëgg la.
Li ma defal nii billaahi wallaahi sedd na sama xol, sedd na sama xol ba ci kanamu Yàlla, barke alxuraanu karim.
Dëgg la. Ndeysaan.
Waaw, maa ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax, kontaan naa. Waaw, kontaan naa daal, asu kontaan naa.
Kontaan nga. Jërëjëf. Jërëjëf. Nee la man bokk na ci koo xamante ne nit ku ma estimé la wax dëgg Yàlla. Keroog barki maa lay wax sànq avant man la dama toog gis image boobu si Lac de Guiers, mu nekk image boo xam ne daf ma touché. Comme li nga wax léegi-léegi am nañu fukki doomi aadama yoo xam ne jegoon nañu Lac de Guiers fii mu nekk, bari na nit ñoo xam ne ñu fay nekk bu ñu la wooyee doo leen jël, kenn du leen nangoo jege, kenn du leen nangoo lijjanti. Mais nit àdduna doxewul noonu, moom dafa delloo Sëñ Babacar Sy te moom Lac de Guiers ñoo ko bokk, mu def taxawaay bu am solo. Tey mu jëlaat tamit joxaat la ko yow mi 5 tonnes parce que ñu bari
Non, du ñun ñaar kese rek naan ñu bari la ko defal, dama cee réyu làmmiñ di génn, loolu ngay wax.
ñu bari kon jërëjëf sëñ si, ñu ngi leen nuyu baax.
Jërëjëf Baye Abou, bég na nu, sunu xol sedd na ci kàddu yi rafet yi ngeen wax jëmale ko ci sunu jëmm ji. Yéen a baax, ndax damay wax ne mbaax ki ko wax kookoo baax, man baaxuma, yéen a baax Baye Abou, ndax bët bi mën a gis dara ne lii rafet na, kooku nit ku baax la. Kon ñu ngi lay nuyu yow it Baye Abou, di la bàyyi xel ci sa liggéey lépp muy rafet fa tabaarakallaahu, ndax ñoo yéen mënuñoo tàggoo, ñoo bokk mbir yi fa tabaarakallaahu.
Dëgg la.
Ñu ngi lay nuyu, di nuyu Actubuzz, di nuyu waa Improd ñoom ñëpp fa tabaarakallaahu, di nuyu ahlu làmb nag ñoom ñëpp fa tabaarakallaahu, di nuyu 5 tonnes mii nga xam ne sunu soppe la.
Waaw. Waaw.
Dama ko waxoon jenn wax suur bi nu xamee, ma ne ku di jëmmi mbër ji lenn ma ñor ci yow mooy produit wu daara bi ma gis ci yow.
Waaw.
Produit daara boobu nag laa ko jàppee ba li xew-xew.
Dëgg la.
Nee naa ko man Serigne Cissé mu sëñ Babacar kanaa lu ma waxut, waaye li nga xam ne wax naa ko ne dinaa ko jëflanteeg sama moromu gor, bu ma dundee def ko, bu ma deexee nag nga xam ne dee naa, waaye ci diir bi may dund ak yow dinaa ko def.
Dëgg la. Dëgg la.
Ba fa tabaarakallaahu Yàlla dogalit lañ ko waxoon it ñu ñëw barkeloo ko rek, ndax li may wax dajal yombut, waaye dafa ci am loo xam ne faaw nga jéem ko rek ngir say soppe ak say xarit, te fu mu toog di wax wax ju rafet jëmale ko ci sunu jëmm ji, loolu moo waral lii fa tabaarakallaahu Baye Abou.
Di nga dund sax. Dëgg la. Waaw. Dëgg la. Dëgg la. Ndeysaan. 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 Sëñ Cheikh, loolu mu nekk mbir mu am solo lool. Mais taxawaay bi, parce que bu la neexoon da nga ne non man sëriñ ñaan kala si sama ñaan rek laa yem, mais sa diggante ak doomu aadama yi, mais sa diggante ak nitu làmb yi, yaa ngi dox si diggante yi di defar jafe-jafe, yaa ngi ciy taxaw doomu aadama yi ak leneen ak leneen, mais loolu lan la?
Waa xam nga man dama amoon benn waajur wu góor, Yàlla jël na ko nag, mag la. Dama gisoon ci dundam diggante bu mos a dégg ne ñagas na, mu bàyyi ay yitteem dem ca.
Dëgg la.
Bi ma koy def dama koy def nag ngir wàcci laay taxalaa.
Waaw.
Dem naa fi sa ngénteeg liiru jaam, bi ma demee ñoo yéen a fa dajee, fils de Balla ak Balla booba ay rëng-rëng amoon na ci te wax yu doyowu dara la.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Ma fekk fils de Balla fa mu toog, ma ne ko li nga dese ci làmb moo ëpp li ci Balla Gaye dese, te lu la nit wax lu dul loolu rek dalay indil erreur.
Dëgg la.
Balla Gaye sa mag la, dema nuyu ko te def ne mooy sa kilifa mu jeex. 5 tonnes it kasaalika, bi ma xamee ne moom yëf yi xaw naa kii, ma woolu ko na ko dama bëgg nga ñëw. Bi nu ñëwee ni mu ko waxee laa ko defee, dama xëcc Alioune Seye na ko 5 tonnes sa rakk la, waaye 5 tonnes it xamal ne Alioune Seye sa mag la.
Waaw. Dëgg la.
Loola jeex. Adduna liy rafetal moo gën liy ñaawal Baye Abou, te lépp loo xam ne mën nga ko ci sa digganteeg jaam ñi dee ko rafetal.
Dëgg la. Dëgg la.
Sama baay moo ma njëkk a wax ne ma lii wërsëgu làmmeñ la, maanaam xam-xam bi ñuy wax ñun, mu ne ma wërsëgu làmmeñ la, boo ko yoree dal partagé ak jaamu Yàlla yi, waaye kerek boo foogee ne yaa leen gën, gënoo leen.
Ndeysaan. Waaw. Dëgg la de.
Yàlla dafa dogal nga nekk ci bii boor, ñu nekk ci bële boor. Kon fa tabaarakallaahu loolu rek a tax Baye Abou ñu ci jéem sunu kéemtalaay di rafetal, moo xam ëhlu làmb la, moo xam ñi nekk ci musique bi la, waaye ñi borom bi booleeg daal liñ mën ci rafetal ñu ngi ko cay jéem.
Ndeysaan.
Ba ci yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci presse bi, li ñi borom bi dimbalee ñu nga ci di ko jéem fa tabaarakallaahu.
Dëgg la. Dëgg la.
Matale nag yombut, li olof di wax ne xalo nga dajul suuf, waaye daal ñu ngi ci jéem sunu kéemtalaay ngir ñi Yàlla booleeg mbiri ñu koy rafetal.
Yomb. Waaw. Incha allah. Incha allah.
Waa daral gii nag awma seenu fay, xale yi Wakaam la ñu dëkk, chaque année maak ñoom ñooy bokk liggéey bi.
Dëgg la. Ndeysaan.
Xar yi may joxe yëpp ci seeni loxo lay génnee, ñu ci jàpp di ma ko yombalal fa tabaarakallaahu, boole ci yar ak i teggin. Ñoom it mention spéciale, maa ngi leen di ñaanal chaque année rek borom bi gën leen a taxawu, gën leen a sagal, ndax ay ndaw lañ ñoo xam ne liggéey rek la ñu gëm. Chaque année xar yi yëpp ak xale yi, ay xale yu ndaw lañ, benn mag newul ci ay xale ñooy xont fi mu toll. Bu ñu defee événement bu mu jeex, da ngay gis ñu jëlaat seeni xaalis dem jëndiwaat ay mboto yu ndaw yaraat jëmale déwén. Te ñooñu ñu jara encouragé lañ, ñu jara bàyyi xel la, ñu jara ñaanal lañu. Kon Yàlla na Yàlla kartanal leen, defal leen jàmm, defal leen tawfiix, defal leen sutura. Waaye bàyyi bu maa ngi lay seereel ne sama xol sedd na, sama xol sedd na guy. Alaaj Medoune Diouf moom du ma wax ci moom, dama koy ñaanal. Sama xarit la, suma soppe la, suma lépp la, te gis naa it ni nga ko joxee cër fa tabaarakallaahu, ndax Medoune moom ku ko fonk rek jàppal ne man nga ko fonkal, ndax sama soppe la, suma xarit la. Elmo it ñu ngi may dee ab soxlaam, soxla yi nag fii lay fajoo, soxla yi fii lay fajoo. Kon nag maa ngi ñaan Elmo ci daraje Sëriñ Babacar ak weeru tabaski wu màgg wii, Elmo yàlla na Yàlla indi ab séet ci barke yonent bi, mu doon nag ku la comprendre, ndax yéen ku leen comprendre du mën a sëy ak yéen, ndax gu da ngeen di dugg di génn, amu leen heure, ndax heure bu ne mbir mën na xew ngeen jóg. Kon yàlla na la Yàlla may ku la comprendre ci daraja yonent bi. Ñuy am mbégte lool nag, waaw, ñuy am mbégte lool.
Balaa ma laa bàyyi rek, dina am ci tuuti ci li ma la laaj, mooy ci li ma léegi-léegi naa la ko xamante ne tey da ngay dox si yeneen diggante yi lu ñagas ñagas, mais ñu gis fan yi daa am ab benn coow, te bëgguñu gis coow yooyu ci làmb. Tey boo xoolee ku ci mel ne Abdoulaye Ndiaye wala ku ci mel ne ki nga xamante ne mooy Aziz Ndiaye, ngeen bokk lépp nag, wax dëgg Yàlla, parce que yéen ñaa ngeen bokk taaw, ngeen bokk kër ga, mais buñu gisee yooyu ci làmb rek.